Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne ni mooy Malika, ndax ëmpale woon ni am na koo xam ne ñu ngi koy woowee ci Abdou, turu Abdou Razak Kane, moom la ñu faat fii ci Malika Place. Loolee nag tax ñu yëkkati suñuy tànk, ñu ni daal di ñëw fii ngir bokk ak ñoom li nga xam ne mooy nakar gi. Waaye maa ngi toog ak waajur mu góor, dama koy daal di jox micro bi mu nuyoog internet yi, ñu daal di dugg nag ci li nga xamante ni mooy tiis yu fi xew. Papa, maa ngi
Maa ngi lay delloo nuyu. Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ne li bismillah.
Waaw. Papa, umpale wuñu ni dafa am loo xamante ni moo xew fii ci Malika, muy sa doom jooju di Abdou Razak Ka, ñu daal di koy faat fii ci Malika Place.
Waaw, ñoom dañoo nekk sabab, waaye Yàlla moo ko faat. Ñoo nekk sabab, waaye Yàlla moo ko faat, ndax appam moo jeex. Waaw, suñu ko reyul woon démb ne ñoom leneen rey ko, ndax bu du paase démb julli na fi timis, mu génne, dafa am marchandise yu muy gàttandiku ci plage bi. Waaw, bu mu demee fii la julli timis, mu dem. Bu mu demee, bu mu àggee foofu, waxtaan na ak yaayam ne su fekkee ne am na ñi ñëw foofu seet si ma, man maa ngi fii ci plage, maa ngi ñëw. Bu mu raccroché yoo téléphone bi, diggante dama raccroché yoo téléphone bi ak bi ñu woowee yaayam, ñu ne yoo am na ñi mu xeex, jam nañu ko, yóbbu nañu ko hôpital, motul 10 minutes. Waaw, léegi nag bi ñu waxee ne ni yóbbu nañu ko hôpital, foofu la yaayam jóg, fekk man naa ngi dem jàkk dillo siw, yaayam jóg dem directement dem hôpital. Yaayam bu mu demee hôpital, mu dugg foofu, fekk ko mbuye ci oto bi. Waaw, ñu laaj ko, ñu ne yow, mu laaj leen, mu ne leen anam, mu ne mu ngi fi. Ñu ne lan moo xew? Ñu bëgg ko nëbb, mu ne déedéet, bu leen ma nëbb, mag la, te ko gëm Yàlla la, wax leen ma lu xew. Ñu ne ko dafa faatu, mu ne alhamdulillah, mu ne alhamdulillah. Waaw, loolu daan waaw.
Ginnaaw bi ñu waxee ak ki nga xamante ni mooy waajuram bu góor, ñu ngi toog ak waajuram bu jigéen, moom it mu gën ñoo xamale ki nga xamante ni mooy doomam. Ginnaaw ba ma ko jaalee, daal di koy jox micro bi, moom it mu daal di ñuy wax ki nga xamante ni mooy doomam te ñu faat ko, te mbir mi ba mu amee moom lañu njëkk a woo.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen delloo njaal. Affaire bi moom metti na, jaboot yëpp xam naa ne metti na, fu metti yem metti na, metti na trop. Moom bi mu fi jógee ay côté heure yi rek la fi jógee mu dem. Mu demee am na xale yu góor yi nga xam ne nee na ñoo doon toogandoo def fii ay ataaya, ndaxte ñoom dañu def seen groupe ay def nu mu tuddati kadi, déedéet, no wiyata association maɓɓe Croix Rouge. Loolu léegi moom ngoon bu jot day dem géej. Ah, léegi man dama toog fii rek ay côté heure yi rek am ku ñëw ne ma, boobu julli naa timis ba pare, te doom yi xaw ma Abdoul Aziz la, xaw ma Abdou Razak, am na ku ñëw, am na ku accidenté fële. Nee nañu nag na mbokkam yi gaaw ñëw. Ma ne nee nañu mbokkam gaaw ñëw rek, ma génn. Nag xale yi ne ak sama ñaari wujj yi de, bul demagum, bul demagul ba papam ñëw, dafa julli jigéen. Ma ne ko déedéet, man kay damay dem, ma continuer. Léegi ma dem ba si yoon bi, bëggoon dem tefes géej, sama beneen doom bi woo ma ne Abdoul Aziz de woo na ma, nee na ñoom jël nañ ko, ñu ngi yóbbu hôpital Kër Massar. Ma jël 52 bi dem hôpital Kër Massar. Ma ñëw, ma ñëwee ma fekk oto bi gaare, xale yu góor yëpp tiim oto bi nii. Fekk sax ci buntu bi gardien bi dafa wax du ma dugg, ma ne bàyyi ma dugg, ki ñu agressé ne sama doom la. Keneen ki ne ko bàyyi ko mu dugg. Après ma dugg, ma ñëw, ma fekk leen foofu, ma ne waaw yéen, man seen yaay la, te man gëm naa Yàlla, te man xam naa ne Yàlla moom ma joxoon, bu ko Yàlla jëlee tam wax leen ma rek. Xam ngeen ne ku ñu agressé moom dafa war a dugg ci hôpital bi ñu faj ko, wante duñ ko bàyyi ci biir oto bi. Moom xam naa daa dee. Ñu ne déedéet mère, dalal rek. Man ne man su ma waxee daa dee tam damay xam ne Yàlla bu ma soxlaa jël ma, bu soxlaa keneen jël ko rek. Kon nag wax leen rek, man seen yaay laa, gëm naa Yàlla rek. Benn xale bu góor bi ne ma waaw mère, comme gëm nga Yàlla de, mën nañ laa wax li am de daa tiis, am bi de daa tiis, ndaxte ne daa ñàkk bakkanam. Ma ne ah, loolu la Yàlla dogal. Ma ne mbirum Yàlla moom kenn mënul xàccoog moom. Wante ñi jëf-jëf yu ñaaw bii, Yàlla na leen Yàlla nit, Yàlla neen Yàlla toroxal.
Ba muy dem, amul koo xamante ni moom la àndaloon wala amul koo xamante ni moom la fa amaloon rendez-vous?
Moom amul yoo ki mu amuloon rendez-vous, moom gisantiwul ak moom, ndax moom dafa doon am marchandise yi ma ko doon jox pour affaire blouse. Moom dafay defar blouse élèves yi. Waaw, en tant que nag yoon bi dafa xaw a naqar, yoo jógee ci bal yi ñëw fi, yoo mu ne ko nañu tasi foofu. Waaw, dem na, xaw ma ndax gis na ko wala gisu ko, waaye waa saay-saay yi fekk ko foofu. Mu ngi yor saak, mu ngi yor portable, mu ngi yor yo caméra. Waaw, mu ngi yor caméra photographe. Waaw, ñu bëgg ko attaqué nag, nangu loolu, mu bañ. Xam naa ne bu mu bañee mu xeex ak ñoom, xeex bi métti nag, ñu jam ko. Bi ñu ko jamee, yo ñu jam ko ñetti jam. Ñu ko jamee ñetti bang, yo ñetti jam daal, foofu la jaar. Ñoo yow mënuñu koo gañe, ñu daw. Bu ñu dawee mu toppaleen. Waaw, ñu jóge ci place bi ba ci tali bi, ñoom ñu jéggi tali bi daal di dugg ci filao yi. Bu ñu duggee ci filao yi, moom foofu la daanu, fekk perte na lu gën a bari ci deret. Foofu nag la ko nit ñi fekk, jël ko yóbbu ko police, police jël ko yóbbu ko hôpital Kër Massar. Waaw, àggul mu gaañu. Waaw, noonu la demee.
Ñan ñoo fekke woon mbir mi ba woo leen?
Mbir mi, ñi ko fekke woon, wax dëgg Yàlla, ñun xamuñu leen, ndax ñi nekk ci place bi rek ak ñi dem di yo di bagante di dem di kay. Waaw, mënuñu ci jàpp kenn, te waxtu foofu nekkuñu foofu ñun. Te ki nga xam ne ki ñu war a wax ne ki diw moo fa nekkoon wala diw moo fa nekkoon, koo xamuñu ko. Waaw, almuhim daal, ñu njëkk a ñëw ci moom daal, gannaaw bi ñu woowee police, police ñëw jël ko, yo yóbbu ko. Yo saay-saay yi daal la ñu xam ne ñooñu ñoo def yoo mbir mi, te daw nañu.
Mais est-ce que li nga xamante ni tey ji moo taxoon ñu faat ko, maanaam matériel yeeg xaalis yeeg, est-ce que jot nañ ko?
Yóbbuñu ci dara, yóbbuñu ci dara, yëpp dellu si nañu ko fii. Police jox nañu ko, moom mu ngi fi. Portable am la yoroon ak saakam ak appareil am photographe, yóbbuñu ci dara, yóbbuñu ci dara. Xam naa ni luñ ci ñàkk yóbbu dara, loolu moo leen maanaam joni yoo naqari ba bëgg koo faat, waaw.
Mais est-ce que ba tey identifié nañ ñi nga xamante ni ñoo ko faat?
Déedéet, déedéet, amaguñu ba tey, amaguñu, ndax loolu liggéey police la, waaye police waxuñu ci dara. Te ñu ngi xam ne nag ñu seede ne nag police taxaw na ci taxawaay bu mu war a taxaw, taxaw na ci taxawaay bu mu war a taxaw, ndax bu ñu leen yoo déclaré, ñëw nañu jël victime bi yóbbu ko hôpital, toppatoo ko ba mbokkam ñëw, ñu jébbal leen ko. Léegi mu des li nga yeneen yi nga xam ne yow démarche yi ñu war a def ci administration. Waaw, léegi bi mu yeewee suba ñu dem foofu, ñu ne nañu ko yóbbu CTO pour mu def maanaam jun autopsie. Yoo def nañu ko, yoo defar nañu kayit yëpp. Léegi yoo mairie Malika jox nañu corbillard, dem nañu jëli ko, mu ngi ñëw pour yóbbu ko fii ci sunu jumaa ji. Suba ñu suul ko, incha Allah. Waaw, suba lañu ko denc ci cimetière Malika bi, incha Allah. Waaw, incha Allah. Man 39 la am.
39 ans la am. Amoon na soxna?
Am na soxna, amoon na soxna, am na ñaari bant, am na bu jigéen ak bu góor, am na bu jigéen ak bu góor. Dafa tàggoo woon ak soxna bi nag, day amul woon keneen. Waaw, mu ngi préparé, mu ngi doon préparé nag pour am keneen, Yàlla dogalu ko. Waaw, noonu.
Mais ba muy dem ci géej ga, àndutoon nag benn soxna?
Déedéet, waaw, dafa am ku mu àndaloon, waaye kooku yow liggéey moo leen boole. Liggéey moo leen boole, kooku daf koy dimbale ci ay tampon yu muy def ci kii bi. Liggéey moo leen boole, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci loo xamante ni ay jikkoom la woon?
Almuhim, jikkam daal mooy bugg na mbokkam, bugg na xaritam, bugg na dikkandoo am, amante na ak ñëpp jàmm. Kooku moom ñëpp ñoo ko seede, kooku ñëpp ñoo ko seede. Te am na ak yaayam ak baayam yëpp maanaam alhamdulilah jàmm. Mosuñu wax mu tontu, mosuñu wax mu tontu. Moom lépp lu mu def dem yow danañu diisoo, te suñu ko waxee defal dana def, suñu ko waxee bàyyi dana bàyyi. Wax dëgg Yàlla, lu ñu koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mooy Yàlla na Yàlla dimbali ko mottali ndawam ci aljanna, Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla teg loxo ci njabootam, ñu def ci barke ba mun koo ñaanal. Loolu la ñu koy ñaanal, waaye amuñ ci moom benn problème.
Laataa ñu laa tàggu papa, bëggoon nañoo xam est-ce que Malika fii nii seen sécurité doy na?
Ala kulli haal, du Malika fii rek lay wax, man damay wax ci Sénégal yëpp, ndax man waa Fuuta la. Gis naa foofu xew na foofu ci ay dikk yi, am na ay samba boy yi fa nekk, danañu def ay aylo ci dikk yi, ñu dal ci dikk bi tey, ñu jal ci bëlee dikk suba, beneen dikk bi ñu jal ci, ñu dal ci. Ala kulli haal, sécurité yo ñàkk sécurité bi moom ci Sénégalais yee, ci Sénégal yépp la nekk. Waaw, kooku nag ñi ci war a taxaw, waa war nañu ci taxaw bu baax a baax, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla dimbali leen, ndax nit ñi ñu ne dund ci jàmm, yoo dem ci seen soxla ci jàmm, jaamu seen borom subhaanahu wa taala ci féex. Loolu lay ñaan Yàlla subhaanahu wa taala.
Te nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy yore suru kaaraange dañ cee war a jóg ci sécurité bi, dañ cee war a jóg. Bu ñu defoon même du nguur gi deful peine de mort sax, waa koñ yi ku ñu rey rek ñoom ñëpp ñu dajaloo ñu rey. Bu ñu defee ñaari yoon, ñetti yoon, kenn dootul reyati, parce que dañuy xam ne nit ñi, population yi ñoo leen di rey. Comme ki nguur gi moom du def loolu, population bu ñu defee ku ñu rey rek, bu ñu la gisee ci but ñu rey la. Ndaxte nag rey bi bari na, ëpp na, metti na, rey bi bari na. Bu ñëwee kër kii tey rek, keneen ki mu ngi yaakaar ne dina ñëw ci moom, waaw.
Ñan ñoo yëkkati téléphone woo la ne la sa doom ji dañ koo faatu?
Man kenn yëkkatiwul téléphone woo ma. Benn xale bu jigéen moo ñëw ba fii ne dañoo dem gis ko, xàmmee ko. Moom yàgg nañ fi, ñoom ñëpp fii lañ juddoo. Léegi benn xale bu jigéen moo gis, ñemewul wax, ma am tiis waxtaan tam, demal wax kër Oustaz Kane, am na doomam yi ku ñu agressé fee. Kooku ñëw, bi mu ñëwee nag wax ma demal gaaw, nday wax nañu na mbokkam gaaw a ñëw. Dégg nga, fii la duggee, man maay jaay fii, beneen buntu bi ci biti la duggee taxaw, mu wax ma ko. On laa génnee dem. Moom moo ma ko wax. Moom nag bi may mujjee wax ak moom ci bi ma jullee timis ba pare, am ñaari xale jigéen ñëw fii ne dañuy koy fóotal póot fay. Léegi ma ne ko ah, moom de daa génn, nekku fi, sànq la génn. Léegi nag ma jël sama téléphone ma woo ko, ma ne ko Abdou foo ne? Mu ne maa ngi Malika Palace. Ma ne yaa ngi Malika Palace? Mu ne waaw. Ma ne am na ay xale yu fi ñëw ñu ne dañuy waxaale ak yow póot de. Mu ne wax leen nañu dem ba beneen yoon. Li kàddu bi de laa mujjee wax ak moom. Teg ci tuuti rek kooku ñëw dénoncé ma lii, nii laa ci toll.
Ba muy nekk fële nga xam ne mooy Malika Place, dafa am ku mu fa nekkaloon, ab ndaw wala?
Wóoruma, wóoruma, te kenn waxuma loolu tam, te xaw ma. Moom xam naa ne sax ngoon day dem Malika Palace, wante xaw ma ndaxte comme ki moom day photo di filmer, loolu lay liggéeyam, di dox ci affaire Croix-Rouge bi. Xaw ma, moom dafa bari sutura, bari secret boo xam ne bii ne moom du wax lennem nangam nangam, kenn xamalu ko dara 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 dara. Day dem ñëw rek, dem ñëw, mu ne maa ngi dem ñëw, wante kenn xamalu ko dara. Bu nekkee daa ànd ak keneen, wóoruma, ndaxte man lii rek lañ ma dénoncé fii ñu wax ma, xaw ma ku mu àndal, xaw ma.
Ñi nga xamante ne ñoo ko doon agressé, est-ce que jot ngaa xam si ñaata nit lañu?
Man de dañ ma ne xale bu góor bi ko uufoon ci tànkam ba mu dem hôpital ba mu des ci tànkam nii, nee na ñaari xale yu góor ñoo ko agressé. Kooku moom jot na maa wax loolu. Am ko moom da doon def ay karaté, xam naa bi xale yi biñ ko jubee dafa ngànnaayoo dooleem rek, xam naa bu leen lottalee nag ñu yore ngànnaay ñu jam ko, parce que moom su ma ko doon wax bul dem, mu ne man kenn mënu ci man dara, lu dul lu Yàlla tudd kenn mënu ci man dara. Man lu tax lu may teree dem? Ma ne ko yow dangaa ñeme dem foofu? Mu ne sanguma dem fu ma dara, damay dem doxantu ji rek wala ma dem def sama sport fajar wala ngoon. Wante pour ku mu àndal moom wóoruma, wóoruma.
Ñaateel bi doom?
Moom fi mu ne nii moo nekk sama ñaareelu doom, taaw bi mooy mag, Abdou Aziz mooy mag, moo ci topp, waaw.
Yan jikko nga ñu gën a mën a wax ci nga xamante ne mooy sa doom ji?
Jikko bi ma mun a wax moom, respecté na mag, respecté na doomu aadama bu nekk, musul xulo, musul xeex. Koñ bi koo ci jox micro bi dina la wax ne ku mu romb nuyoo ñëpp la amal jàmm. Boo amee soxla nga diis ko, day taxaw ci soxla bi ba soxla boobu jeex, liggéeyam la kippe. Amul cokor cokor, même fii ci kër gi bu ñëwee néegam amul cokor cokor, amul wax kii lii wala wax kii, amul werante. Loolu rek laa mun a xam ci moom ne moom, waaw, loolu la.
Ñu lay sant bu baax a baax yaay booy, di la gërëm, di la jaarewaat bu baax a baax.